Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen soxna yi, xale yi jigéen yi nga xam ne gis naa ñu bari ci yéen dañuy wax ne dañoo bëgg borom kër. Dangay gis sax dañ koy TikTok di ko vidéo yooyu, boole nañ ko daal seen waxtaan, naan mel naa ni ma war a mel ak yu nekk ngeen koy wax. Te jigéen du am ñaari jëkkër. Ñu bari ci yéen am nañ jëkkër ba noppi, jinne yi seen jëkkër, jinne ñoo ñuy tuddee fari rab. Am na ci yéen ñoo xam ne ñoo leen takk. Li tax ñu takk leen mooy yéene leen xemmeem loo. Te wax na ne suñu borom dafa bind ay malaayika yoo xam ne da leen a wàkkil diggante nit ñi ak jinne yi, ndax jinne yi seen yéene rafetul ci doomu aadama yi, ñu ci bari ci ñoom. Loola histoire bu yàgg la, waaye ñu mën a yàqal doomu aadama lañu. Dañ koy faral di dugg, di tuur ëmbam, di gàllankoor ay mbiram, di naqaril xolam. Waaye ñu bari ci yéen fi mu tollu, donte am nañu jëkkër itam, am nañu jëkkëri jinne, te ñàkk a sàmm seen yaram moo leen ko moo ko waral ak dox yenn waxtu yi. Ndax yéen léegi li gën a garaaw ci lu doomu aadama war a nëbb muy jumbux ak dënn. Moom wax nañ, waxuma jigéen waaye góor sax nee nañ bu dee da ngay séen dënn bi, xamal ni Yàlla defu ci ay secret. Góor Yàlla day fonk dënnam nii, maanaam dënn bi du feeñ. Waaye jigéen ñi dañuy feeñal ween. Jigéen joo xam ne yow sa ween àddina yëpp tege na ci, jafe na lool nga nàmpal doom ji am barke. Dafa am li may wax ne suñu borom day tànn doom yu baax yi, day tànn fi mu leen di def, day tànn jigéen ji mu leen di denc. Fi mu toll jigéen ñi nga xam ne dañoo war a jur wàll yi wala ñu war a jur mahrum ku baax, bokk na ci ni ci misaal yi ñu koy xamee mooy dañuy wegu seen tànk sax doo ko seen, maanaam duñ ko man ñoom. Suñ toogoon ci jotaay ba yàgg sax ñu muuru ni seen ñu sentir ni seen kawar a ngi feeñ, dangay gis ñu daal di gaaw muuraat. Dañuy amee daal kersa, dañuy mel na sayyidatuna Mariama alayha salaam meloon ba tax suñu borom tànn na wàccee Sayyidina Isa mi mu tuddee Masih ci moom. Li may wax ni du ay aada de, ay lu wér loo xam ni da ngeen dul comprendre. Am na ci yéen ñoo xam ne insha allahu bu leen Yàlla dimbaliwul gàllankoor yi àdduna duñ ci jóge. Bul ñee ci yéen nag xale bu jigéen bi nga gis mu am appartement, mu yor otoom wala yooyu, xol ba neexul. Amul kenn ko sax ci mooy Yàlla ba noppi sa xol di neex, suñu borom du nangu loolu. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy jékki-jékki mel ne dañuy xaru. Am na ci ñoo xam ne dañuy jékki-jékki àddina weer leen xeetu weer boo xam ni dee rek la ñuy bëgg. Am ci ñoo xam ni bu ñëpp tëddee nelaw ñoom ñu ngi jooy te duñu xam lu tax, xol bu naqari rek. Sàng leen seen yaram yi te Yàlla rek tax, ci la seen kiiraay nekk. Jigéen bu soloo ni ko diine digalee ma solu, kiiraay lay doon ci moom. Jinne yi duñu am ci moom yoon. Meeyaan ñi ni tuddee meeyaan mooy borom bët yi aay yi nga xam ne buñ xoolee nii ab ëmb sax buñ ko yéemoo ëmb ba tóoru. Xam nga loolu salawaatullaahi wasalaamu alayhi defoon na ko. Am na ndaw soo xam si dafa am da doon sangu xaw a sàggano, am koo xam si xool na yaramu ndaw si yéemu ci. Ndaw si mel na dañ koo sadd muy daanu di crise. Ban ko waxee yonent bi, yonent bi woo jëmm jooju ba mu ñëw, raxas gémmiñ gi, raxas kanam gi, raxas bët yi, sotti ko ndaw si, ndaw si jug toog. Te bët yu mel noonu dañoo fees dell. Bu nekkul fii Sénégal itam ñu ngi ci internet bi moom. Nga gis jenn jigéen ju ni fang ab dënnam wala jumbu xam. Te jumbux doom ju dikk ci jamono ju ne daanaka li nga jëlee ci sa waajur lépp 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 ca la doon jaar. Mel na ni nit amul dara lu ko taqaleeg waajuram bu jigéen lu dul korno boo xam ne ci jumbu xam la jaar delluwaat ci biiru ndeyam. Nga gis tey ñoo xam ne dañuy feeñal jumbux. Ab dënn ween moom fa waxtaan wi moom mën a kii ñam wi njëkk ci doomu aadama fi la ko Yàlla denc. Amul kenn koy gis tey mu yor sikkim baa mu toog mbooloo wér ko lu dul ñam wi ko sunu boroom njëkk a yéene meew la ko def ba noppi ci weenu jigéen la ko denc. Nga gis koo xam nii la ko saamee nii wala mu bind ci dara. Am soxna soo xam ne dënn bi la génne bind fii loo xam ne lim bind ci tukkulóor, lim bind noonu ci tukkulóor mooy nangamtaan ma, loolu la ci bind, maanaam yow mi yow nangamtaan ma, kaay nangamtaan ma. Nga xam ni léegi daanaka du ngeen ay nit, ay seytaane ngeen.
Léegi loolu nag du ngeen noppalu mukk. Bopp yi metti yeeg, échec yi ci ñàkk am bac ak crise yeeg, piqué crise yeeg, bët yu lëndëm yeeg, faatu gu gaaw geeg, yooyu yëpp, musiba yooyu yéen a ko indil seen bopp. Zahara al fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydi nas li yusiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Sunu borom am na yenn ci mbugal yoo xam ne du xaar ba ëllëg, ay xuqubaat la koy def léegi léegi léegi. Jigéen ñi genn wàll gi wéruñu, lu bari la ñuy fay ci hôpital, lu bari la ñuy fay ci maaman yi. Lu saa boo demee ci cabinet yi ñuy cabinet yi nit ñi def di faje, tradipraticiens yi wala médecins yi wala yooyu, néew na nga gis fa góor gu ñëw di seetlu yaramam. Jigéen ñi da koy ñëw, dangay gis yaay ju jàpp ci ginnaaw loxo doomam, xale bu jigéen, nga gis mu muuru ak màgget nga koy teg, te xale bu ndaw la. Yàlla xam ne li ma leen wax ni mooy dëgg. Ku ci bàyyiwul col gu bon gi moom, jëru ngay yaakaar dara. Am nga jëkkër, xam nga du ma wax naa am nga borom kër, ndax jinne moom mënta doon borom kër, jëkkër lay doon. Te ñu bari ci yéen, li ma leen wax ni yéen a ko gën a xam. Dañ leen di seet si de, da ngeen di fanaanoo ak ñoom de, jinne yooyu. Am na ci yéen ñoo xam ni balaa guddi gee sori sax mu kobas leen, ànd ak ñoom, ban yëg ni mu ngi ànd ak ñoom. Wax leen, du ngeen ko weddi. Man li ma wax nii lu wér la te dafa bari. Am ci yéen ñoo xam dañuy piqué crise, su ko defee ñu naan moom bu amee lu ko metti, xol bi sedd wala yooyu, fekk déedéet, du loolu. Seen yaram yi ngeen sàggane moo tax jinne yi dugg leen di leen def ñi leen def. Waaw, delluwaat leen ci ni leen islaam tëralal. Amul yoon wu ko gën a rafet, parce que suñu borom moom ab yéefar sax su dee tëkku na ko. Waaye no loo gis nag kon ci jullit bu fi bàyyi li fi yonent bi jàngale, nga xam ne leer na ko ni mooy njàngale mi gën, mu bàyyi ko fa def defi yéefar, di jëf jëfi yéefar. Fi ñu toll, li xale yi jigéen yi tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla di sol, suñu doom yi moom la ñuy sol, ak suñu mag yi, suñu rakk yi. Wax leen waaw wala déet, moom la ñuy sol. Maanaam yaakaar ni loolu mooy level bi gën a kawe ci àdduna, loolu la nit ki war a dund, fekk déedéet. Jigéen ci xellu day muur yaram wi. Koo gis ñoom mu ni borom kër bu baax la bëgg, borom kër bu mel nii, mel nii, bu am diine ba noppi, te moom amul diine. Maanaam kon man ngaa dawal sa xel naan comme ni amul diine dafa bëgg ci borom kër bu ko mottali. Ku ko tee am diine ba mu naan day bëgg borom kër bu ko mottali? Ah, dafa xamul ni diine ba mu juddoo rek dif jullit la ko am, da ko war a fonk koy waggar ko ba noppi. Yow yaa ngi rëbbu góor Yàlla yi nga xam ne ñoom dañoo mën a yor soxna te baax, yaa ngi leen di rëbbu. Waaye bi nga leen rëbbu, yow diiroo ca ñoom, waaye góor ñu bon ñi li ñu xemmem ci colin ak ci melo, yow moom nga sol, diir leen ba noppi bëgg a jëm ñu baax ñi. Loolu mën naa nekk, mooy diir saay-saay si ba noppi jëm ñu loolu mënta nekk. Mooy diir saay-saay si ba noppi jëm ñu baax ñi, loolu dafa mën a nekk. Lu baax nga xam da ngay diir ba sonn doo jëm, waxuma nga diir saay-saay si. Moo tax ñu ci baree bari duñ daje ki leen bëgg. Amour virtuel yi nga gis koo xam si xale bu jigéen boo xam si dangaa dugg gis nangami vidéo am rek dem takk ko, sonn ba takk ko, kooku dalaa xemmeem rek, dalaa xemmeem. Sàng leen seen yaram yi te Yàlla rek tax, ngir ngeen mën a tàqalikoo seen jëkkër yi nga xam ne baaxuñu, te mooy jëkkër yi jinne yi nga xam ne ku ci rëcc ci yéen dem sëyi, bu ëmbee mu tuur ëmb ba, wala mu jur doomi walax njaan. Doom yu bari nga ñuy nekk ci internet bi, nga gis leen ñu naan dañuy créer ay mots yu bees ak di wax ay affaire ak di yëngatoog ak ñenn ñi gis ñu naan dañuy jaay saabu, dañuy jaay seen kii, nekk ci kii bi di wane seen awraak loolu nañu def ko. Ñooñu doomi jinne yooyu rek lañu, mais dañoo amum rax, ndax doomu aadama dëgg-dëgg insaaniya nanguwul loolu. Kon rax ga nekk ci ñoom moo tax ñu mën a def yenn defe ni ñaaw yi. Gis ngeen Rihanna moom nga xam ne seytaane dafa solo ci moom, gis ngeen ko, kenn amul nataalam bu rafet, mu mel ne jinne dafa solo ci moom, mu naan rom popopom rom popopom rom popom, day wax xeete wax yoo xam ni gis naa fa ni soxna suñuy wane mu ni day am mbër mu muy supporté di wax ay yooyu wax yoo xam si boo ko déggee da nga xam ne kii seytaanee solo ci moom. Ñu bëri ci yéen seytaanee solo ci ñoom, di leen def loolu la ñuy def te duñ ko sañ a bañ. Te seen dunduk àddina gi ni mu naqaree metti, seen dunduk alaaxira raw, seen bàmmeel a raw, ndax suñu borom moom kaf jëmu fa. Sol leen col gu yiw te yiwee yéen, loolu mooy seen sens. Kenn ku ne réew mu ne ak la fa sunu borom def. Bi mu agsee ci Sénégal dafa def 99% yi daanaka di ay jullit. Kon lu baax la ñu tànnal, tànnal ñu Sëñ Tuubaa, gaa yu baax yëpp. Kon ñun lu baaxee suñu wàll, góorgóorlu leen ci. Ku ko ci deful dana ko rëcc. Maa leen ko.
Abonné leen.
Tey aimer, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.